Am na débat yu bari yu may dégg ci wàllu ay série télévisée yuy daw ci télé bi. Li ma ci njëkk a wax mooy, mbokk yi, ma répété ko sànq, wax naa ko ci responsabilité ci suñu bopp. Gars yi, nañu yar suñuy ruu, yar suñu ruu njaboot. Def naa wax naa ko waxtaanee mbaaw. Ma toog di seetaan télé, dégg am ku ñuy wax foofu jamono jooju Sénégal viol yi dafa bari, ñu naan viol yi, viol yi, jigéen ñi, waaw, ñooy sol. Ma ne leen ñooy sol sàngam moo tax viol yi bari. Ma leen déedéet, def leen dànk, am na yoo xam ne du lay. Nit soo yaree sa bopp, soo yaree sa ruu, du problème mu sa bët dafa tegu ci lii rek nga ne force nag, loolu sa xel da ci war a nekk. Série yi may dégg ci télé yi, man de Mansour, sama digganteeg sama borom am naa lu ma doy. Maa ngi dossier yoo xam ne su ma ko Yàlla jéggalul du baax. Kon je suis pas, nekkuma fi pour juger kenn, mais comme que dañu yor njaboot, am nañu sañ-sañu waxtaan ak ñoom ci fi réew mi toll. Su ngeen fàttalikoo ay jamono, am na ay série brésilienne yi moom lañ daan seetaan, ñuy kaas naan série yi dañuy yàq suñu doom yi. Maa ngi fàttaliku am na bu ci tuddoon Ruby la xaw ma, ñu naan Ruby dina yàq suñuy doom. Doon am mbaaw laa ko waxtaane woon. Ma leen Ruby ma dëkk fa mu dëkk, ñu fay ko mu tourner filmam toog. Yow sa chaîne ba ngay seetaan dem jëndi film bi indi ci réew mi. Yow boroom kër nga jëndi sa télé, jënd sa décodeur ak lu mu ci mën a doon ak sa antenne, teg sa commande 105 chaîne, nga jàpp sa film toog seetaan ak sa njaboot ba mu neex la, nga ne Ruby ma toog ca dëkkam mi ngi yàq sa doom. Ah, gars yi, nañ waxtaanaat. Léegi nag loolu nga doon jàmbat ñoom Ruby ak ñoom, léegi sa doomi dëkk la nga daan kaas ni ñu ngi yàq sa doom, say doomi dëkk ñoo koy produire, ñoo koy réaliser, ñoo koy jouer, say chaîne di ko teg, muy dox nag, ñu ciy am lañu cay am. Léegi xam nga lu ma bëgg ñu waxtaane ko mooy nañ situer responsabilité yi, xam ni bu ak lu mën a xew, yoo loo fi gis ci àdduna day jeex, dañuy dem ci kanamu Yàlla. Wax naa sànq ne ku ci defe ne nag Yàlla ka produire film baax ka jouer lay teg, yow yaa ngi nax sa bopp. État am na responsabilité, producteur bi am na responsabilité, jugé wu ma kenn de, réalisateur ba, acteur ba, ñoom ku ci nekk am nga lu la tax a jóg, Yàllaa ko xam, man xamuma ko, je juge personne. Sponsor ba dooleel yëf yi am na ci responsabilité. Léegi kan laa limagul? Yow téléspectateur bi, luy sa responsabilité? Ak chaîne bi diffusé am na responsabilité, mais yow téléspectateur bi, lan mooy sa responsabilité? Gis nga kiy defar film moom, su gisee ni mi ngi dox, sponsor yi di ñëw, nga def ne day arrêté. Les sponsors lu koy indi? Sponsor yi suñu gisee ni nit ñi ñu ngi koy seetaan, bëgg nañu ko, vues yi ñu ngi bari, dañuy sponsoriser. Soo gisee xale yu bëri léegi dañ bëgg jouer film, lu xew? Su fekkoon ça paye pas, mais mos naa ko wax sax ci politique bi, su fekkoon dañ ne député moom ku ko doon kenn du la jox salaire, da ngay def te Yàlla tax, nga def ne ñii di leen politique di reyante, mais dafa am lu ci ne. Léegi nag dafa loolu ca nekk, ndax bàmmeel wala bakken jaral na la ko? Mais ñun, mais gis nga ki defar filmam yóbbu YouTube, gis nga soo xësee ba cliquer, même soo seetaanul lépp, clic boobu nga def moom da cay am lam cay am de. Mais ñun dañuy seetaan ba mu neex ñu, waaye lii du, mais non, su kenn seetaanul, intéressé wul kenn kuy sponsorisé. Moo tax ñi ma fi lim seeni responsabilité, ku ne na jël responsabilité am, mais ñu nit nañu jël suñu responsabilité. On peut pas vouloir une chose et son contraire, mënul nekk. Maa ngi fàttaliku bi fi RTS kese nekkee, soo daan laajte ban jour la télé di gën a naqari, lan lañ lay wax? Jeudi. Parce que jeudi lañ daan teg affaire u diine, ñépp ko daan wax. Kon nit ñi finalement lan la ñu bëgg? Chaîne diine yi ñu ngi fi, TFM religion am na, leneen leneen am na. Yow yaa porté sa choix ci yenn chaînes yi.
Am na loo xam ne suñ ko këfi ne débat bi dafay këfin. Waaw, débat bi dafay këfin. Te fii ku fi ne, ku ne ci réew mi di def loo xam ne dañ ne islam nanguwu ko, ku ci ne am nga sëriñ, na sa sëriñ wax ak yow. Su fekkee li ngay def du yoon, débat bi jeex. Mais su fekkee yow mi koy def, coow li day ba gis nga fii ñi ko ñiy def, gaay dañoo am seen buzz ci seen métier. Léegi sax dañuy ñëw ci diine ji am fi buzz, ndax fu ñu dem fëgg ñëw bil leen. Nañu seetaat yëf yi, ku nekk jël sa responsabilité te bañ chaque jour di rejeter responsabilité bi ci keneen. Mais damay wax ne ànd dafay am objectif. Ànd nii rek, ànd dafay am objectif. Jëkkër ak jabar ànd la, papa ak doom ànd la, sëriñ ak taalibe dañuy ànd, xarit ak xarit, patron ak employé dañu war a ànd. Mais ànd yi ma fi lim yëpp dafa war a am objectif, si et seulement si dañu bëggante. Waxuma ànd falaa falaa, koo mën a àndal, su fekkee da ngeen bëggante, seen ànd bi da ngeen koy utal objectif. Ndax s'aimer, ce n'est pas se regarder l'un et l'autre, mais c'est regarder dans la même direction. Maanaam da ngeen di am objectif ne fii la ñu jëm. Ànd dañ koy utal objectif. Ndaw si bëgg nga ko, xoolante ngeen, xool nga ko ba remarqué ko. Waa ji xool nga ko, bëgg nga ko, xoolante ngeen, maye nañ leen. Xoolante bi su ngeen ko bëggee yemale ci xoolante, léegi gis défaut yi génn. Maye nañ leen, am leen objectif. Lan moo war a doon seen objectif? Ngeen dund dund gu teey, am njaboot gu barkeel. Ànd boo gis nag dafay tas. Su ngeen demee ci kanamu Yàlla nag, ngeen bañ a poñante. Loolu mooy objectif bi. Papa ak waajur ak doom da ngeen di am. Am nga doom, Yàlla may na la doom, ñëw na, xool nga ko, kontaan nga, ngénte nga. Léegi luy sa objectif ci sa doom? Am nga sa doom, jur nga ko, ngénn, màgg na, nga bàyyi ko ci mbedd mi. Te utal objectif ko, yar, def sàngam, dem sàngam, nga xam ne su ngeen demee ci kanamu Yàlla, doom bi du la pañe. Yow doom, soo màggee nag, xool sa waajur ne kii mooy sama pap wala kii mooy sama yaay, da nga war a am objectif ci sa waajur. Mais sama yaay dama ko bëgg, way def ko photo statut, naa ko bëgg te yërëmoo ko, amul solo. Sa objectif ci say waajur mooy nga am ci ñoom barke. Loolu moo am solo. Sëriñ ak taalibe seen ànd day am objectif. Yow sëriñ bi, lu tax nga dajale xale yi? Pour ñu lay gunge par jour sàngam, ñu daje sikkar, après ku ne ñibbi, après sàngam. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam artu nañu ci xutba bi, nee na képp ku jóg dajale ay nit ne yaay seen kilifa te lijjantiwoo seenug mbaax ak ndax ñu nga baax, li ngay lijjanti ba mooy nañu la jëriñ. Bàyyi laay alayhi salaam nee na bëmax nga sa bopp ci meruk Yàlla. Kon sëriñ, da ngay am objectif ci xale yi ngay àndal. Yow taalibe bi, yaa tànnal sa sëñ bi jantal la, yii ak a mën a waxtaan, ak a mën a sañse, moo tax nga dem ci sëñ bi. Ok, agsi nga, luy sa objectif ci sa ànd ak sëñ bi? Da ngay am objectif, pas ànd ak moom néeg, maay ànd ak sëñ bi, maay bëkk néegu sëñ bi. Sëriñ kay da lay jëlee à d'un point A yóbbu la à un point B, ba sa njaboot, sa waa kër ak say mbokk xam ni kii kat ànd bi muy ànd ak sëñ bi am na tabarkalla changement jëm nag ci mbaax. Te gis nga nag ànd googu, wax naa itam patron ak employé ak xarit ak xarit dañuy am objectif. Danga ma neex, yow it neex nga ma ko, danga ma neexu internet bi, dama la neex nga ma de, kaay nii photo ma, def ma statut, def ma lii, def ma këfin. Mais ànd day am objectif. Mais ànd goo xam ne nay neex rek, ànd jayante, tàggoo, jëwante, du ànd. Ànd day am objectif. Objectif boobu nag, feuille de route bi ñu koy lale mooy objectif bi tax Yàlla binduñu. Mooy Yàlla binduñu lu dul ñu jaamu ko. Moom ngeen di def feuille de route, waaw, ngeen mucc ci perte gi. Wal asri innal insana la fi xusr illa allazina amanu. Ay nit dañuy ànd gëm Yàlla, wa amilu salih, Ànd di def lu sell. Watawaasaw bil xaq, ànd boo xam ne amul dëgg, duñ ko waxante. Ànd boo xam ne xaalis mooy objectif bi, kenn du waxante dëgg. Watawaasaw bi sabr, ànd boo xam ne muñ ak muñalante. Gis nga, ànd moo xam jëkkër ak jabar ak leneen ak leneen, su amee objectif da ngeen di jàpp ni ah, fii ñu jëm kat tey mën na neex, suba mu naqari. Xam nga, ki gën a këfin mooy kiy def projet, te projet bi nga xalaat ci gagner rek, xalaatoo sax perte. Loolu du projet. Sooy def étude de projet, xaar ma dugal 100 ginaar, su ma 100 ginaar yi su màggee, su ma ko jaayee benn bu ne 2500, naa ci am seen lii, su ma ci amee lii naa jënd scooter, dinaa def. Yow, pour yow, dans ci sa calcul, yow moom da ngay gagner. Léegi noonu ngay demee, moo tax soo pertee dof. Nit sooy songo, soo amee objectif, da ngay jàpp ni ni muy neexee tey su la naq. Moo tax muñ di am. Watawaasaw bil xaq, watawaasaw bi sabr, comme ni ma ko waxee sànq. Suñu demee ci kanamu Yàlla nag, ndeysaan, kenn du poñe sa moroom. Suñu taxawaay, maanaam suñu responsabilité ci diine ji, suñu taxawaay, suñu responsabilité ci diine ji. Damay wax ni surtout ñun xale yi comprendre tuñu lan mooy diine ji wala terme diine ji. Fekk comprendre luñ ko, duñu xam ban taxawaay lañu ci am. Ma waxaat ni du xam-xam moo tax may wax de, du sañ-sañ itam. Dañuy analyser rek di partager. Ku ci nekk soo demee mu doon ci yow sujet de réflexion, nga xalaat ci lan mooy diine ji. Li ma tax a jóg mooy suñu rakk yi, suñu doom yi bañ a bokk ci li ñuy wax sonn ndok way sonn yi, waaye finalement ñàkk ndok way ñàkk yi, ndax bañ a comprendre lan mooy diine ji. Pour ngeen xam fi ma bëgg a wax, dafa am ay termes yu ma leen di wax. Defe naa di ngeen dégg lu ñu naan dee leen dem ci diine ji, dee leen def ci diine ji, bàyyi leen diine ji ngeen di politiquer, kilifa diine ak dëkku diine. Ay terme la. Li tax ma utiliser terme yooyu, bëri na xale boo xam ni soo ko nee dee leen dem ci diine ji, moom day defe ni diine ji daal benn place booy dem la wala benn événement booy dem la. Sa kër nag, sa école ak fa ngay liggéeyee, yoonu diine ji nekku ci. Am na ñoo xam ne pour ñoom diine ji daal dem la, benn fan booy dem la ci semaine bi, yeneen fan yi nag lu ne neex def. Mbokk yi, dem ci diine, place yooyu ak am solo, ndax place yooyu defe naa fa la ñuy fàttalikoo lan mooy diine, fa la ñuy fàttalikoo magu diine yi, mooy suñuy garage. Place yooyu fa la ñu war a defaroowaat. Mais dem ci diine ji, nga dégg ni Raan ak Ibra dañoo jote, nga sol sa dàll dem seeti leen pour defaraat seen diggante, mais dem nga ci diine. Damay joxe exemple yu ndaw. Nit feebar, nga sol sa dàll dem seeti ko, dem nga ci diine. Am na xale bu ndeysaan, benn xale def jour boobu ay diine moo am liñ tuddee diine, comme que dafa war a xëy fajar, yaayam ay aye te moo koy defal lépp. Mu ne su naree dem ca daayira ba guddee fa, du këfin, du la muy liggéey, du ca mën a concentré wu. Mu jël décision ne du dem ca daayira ba. Mais fa mu toog, ay moromam di dem ca daayira ba, ñëw di ko jël si, mu ne leen: "Ah, man kat sama yaay ay sàngam ak sàngam." Ñooñu xas ko naka: "Yow da nga génn diine ji, bokkoo ci diine ji." Xale bi, comme que xale la, mu jaaxle, daf ma woo téléphone personnellement, laaj ma, expliquer ma, ne ma: "Man kat sama." Ma ne ko: "Yow nag yaa ne ci diine ji, ñee nag xasuma leen de, sa yaay tax nga wër ko dimbali." Fii am na ñoo xam ne des fois suñ jógee ci këfi ni sonn, seen yaay su leen baleloo sax ñu ne ko: "May ma, dama sonn." Loolu du diine. Damay wax ni am na koo xam ni mën na yanu photo yi ya teg ca jàng ya, yanu sëriñ ba boot ko teg, mais seen kër balaa daa kaas sax mënu ko fa téye pour attaayal kenn. Loolu nañ ci xalaat def ci diine. Am na koo xam ne pour moom ñu laajte ci affaire cotisation, pour moom loolay def ci diine ji, njabootam yoonam nekku ci.
Jëndal sa njaboot ñu lekk, ñu naan, ravitaillement lépp tabarkàll, loolu def ci diine la, bu ko ci kenn génne. Waaw, politique yi diine ji da nga koy dégg, mais li ma wax sànq mooy bëriwaana ñi faral nguur gi la ñuy jiiñ ne ñii dañuy politique yi diine ji. Mais ku faralul nguur gi nag, politique politique la, opposition wala gouvernement. Léegi ki faralul ki ne ci nguur gi, kooku noo koy tudde? Ibra ak Raan suñuy xëccoo réew mi, ñu war leen a voteel, nga war a voté. Soo votelul Ibra, di nga voteel Raan. Ma topp leen naan leen bu leen votel Ibra, bu leen votel Ibra. Kon indirectement maa ngi leen di wax ngeen votel Raan. Kon politique yi diine ji nag moom, tubaarkàlla tubaarkàlla, kilifa diine xanaa mooy wala mooy koo xam ni wuy juróom sëriñ la wala kilifa diine la. Kilifa diine kii kat kilifa diine la, ca doxin bala, ca waxin bala ak sa jëfin bala. Sama papa day pikiiraate, man it tey laay pikiiraate, di nga rey nit ñi. Waaw, dëkku diine nag, bi ma nee xale yi limal leen ma dëkku diine, ñu limal ma dëkk yi. Man leen lu tax ngeen ne dëkku diine la? Ñu limal ma ay jàkk, limal ma ay xabru. Ma leen effectivement dëkk yooyu ña ko sancoon diine lañ ko sance, di dund diine. Mais suñ demee ba ñun nat loolu nekkatuñ suñu nattukaay, comportement waa dëkk ba nekkatul suñu nattukaay, lu dul xabru ya fa nekk ak jàkka ya, kon ñun ñu ngi bëgg réer. Li tax ma wax loolu mooy su fekkee da nga ne Cambérène ak Yoff ñooy dëkku diine yi, mais ki dëkk Parcelle day defe ne moom suy dem Cambérène ak Yoff rek la war a dund diine. Su nekkee Parcelle def lu ko neex, mel ni Yàlla moom Parcelle amu fa bëtam teguwu fa. Moo tax ma wax ni des fois sax wax naa ni nit ñi dañuy jaawale woote bi ak diine ji. Seen différence kay mooy woote bi, ki woote ba mu la woowee diine la la jox. Diine ji, diine ji, diine ji mi ngi mel ni nga naan xale bi, xale bi, xale bi, kuy xale bi? Diine ji, luy diine ji? Inna diina indallahi al islam, mooy islam. Islam nag dafa am ay texte, dafa am ay lu ñu war, am lu ñu tere. Waaw, diine ji daal mooy li ngay def chaque jour, moo xam sa néeg la, sa kër la, mbedd mi la, école ba la, liggéeyukaay ba la, mooy li ngay wax chaque jour. Diine moo koy définir. Te damay wax ni Bàyyi Laay alayhi salaatu wasalaam mooy boroom diine. Ci Bàyyi Laay ngay xam ne ndekete diine aw yoon la woo war a aw. Bàyyi Laay ubbil la yoonu diine bi, comme ni ko waykat bi waxee, jiitu la ci ba pare di la leeral. Waykat bi dafa ne Bàyyi Laay amul maas, njooloo yaay boroom diine. Mu ne ko xalal nga ñëw yoon, leeral nga ngirum diine. Kon palamtu warul ku am njàccaar lu jiitu, xanaa nara daanu cim kan réere ak neen.